Ñun dañ leen fal, ñu tànn leen ngir ngeen utal jiw béykat yi, ngeen utal machine u njiikaay béykat yi, machine agricole yu doy béykat yi. Au lieu ngeen def loolu, ngeen jël suñu xaalis di ci fay ay nervi. Au lieu ngeen def loolu, ngeen jël suñu xaalis di ci jënd ay jaasi, di ci jënd ay fetal, di ci jënd ay pick-up, di ci yépp ay nervi, di ko jox di ñuy dal ci kaw Sénégalais yi. Loolu moo tax ba tey jii ni may wax ak yéen, béykat yi nee nañ ana jiw yi, béykat yi nee nañ ana machine yi. Monsieur le ministre, façon politique yooyu bokk na ci li tax 2023 bii li ngeen sooraaleel béykat yi mooy ci 15 000 villages yi nekk ci Sénégal, 10 058 machine u njiikaay, semoir. 15 000 villages, 10 000 semoir, maanaam du sax dëkk bu nekk benn chinoir. Ana xaalis bi? Jox ngeen ko nervi yi. Ana xaalis yi? Jënde ngeen ko jaas yi. Ana xaalis bi? Ñenn ci yéen, waxuma yow de, xaw ma ci dara, ñenn ci yéen sàcc ko. Ana xaalis bi? Président Macky Sall détourné ko. Loolu moo waral sur 15 000 villages, 5 525 usines. 15 000 villages, 15 000 villages, 2 193 houe occidentales. 15 000 villages, 246 charrettes UCF. 15 000 villages ñu war leen séddaleel 2023 bii. Loolu la Macky Sall sóor 797 charrettu fas. 15 000 villages ñu war leen séddale 2023 bii 606 charrettu mbaam. Ana matériel bi? 606 charrettu mbaam, noo koy séddalee 15 000 villages? Lii mooy débat bi. Débat bi, ce n'est pas la manipulation des sentiments religieux, ethniques et confrériques. Débat bi mooy lan moo tax Sénégal 2023, 15 000 villages ñu leen di séddaleel 246 charrettes UCF, 15 000 villages, 606 charrettes mbaam. Lii mooy débat bi. Bu ñu jéem a lëndëmal xel yi, lan moo waral lii? Ba pare 606 charrette mbaam yi sax dañ ko soxoree béykat yi, ñu ngi koy xëccoog ñoom. Effectivement, ay béylukat, pas ay béykat, ay béylukat di ko xëccoog ñoom. Ay béylukat di xëccoo 15 000 villages yi 797, maanaam 797 charrette fas. Ay béylukat ñoo xam ne xamuñu suuf, gisuñu suuf, dugguñu ci suuf. Lii mooy le débat. Monsieur le ministre, ana engrais bi? Monsieur le ministre, ah, béykat yi bëgg nañ xam bopp ren, bopp bu nekk ñaata kilo jiw certifié lay la nar a am. Monsieur le ministre, béykat yi nee nañ bëgguñu rënd, bëgguñu rënd de, bëgguñu soos. Jiw bu baax, bu certifié, bu doy la ñu bëgg, pas ay tout venant yoo xam ne d'accord pour rënd la, pour soos la, pour soos cere. Jiw la ñu bëgg. Monsieur le ministre, béykat yi ñu ngi gisuñu machine njiikaay, gisuñu jiw, ñu naan déet ñuy sàcc seen suuf. Effectivement, moo tax loi sur la réforme foncière là, mais dina yéex a génn, parce que suuf, c'est un moyen d'enrichissement personnel. Campagne électorale yu bëri, sàccum suufu béykat ak sàmmkat ci lañ koy financé. Ñu bëri ñi nga xam ne démb la ñu nekk maire, amuñu woon sax charrette, jékki-jékki am R+10, sàcc suufu béykat ak sàcc suufu sàmmkat. Donc nañu taxawal béykat yi. Monsieur le ministre, fii kenn du fi yokk benn mandat. Troisième mandat du fi am. Moo xam mandat 5 ans, moo xam mandat 2 ans, moo xam mandat un an, moo xam mandat une minute. Mandat une minute, Macky Sall du ko am. 2024 lay jeex. Bu ko xamee mooy jàmmam. Fii nag, ku fi bëgg a waxtaanee nañu yokk mandat, na nga nangoo dégg nañu abrégé mandat. Ku fi bëgg a waxtaanee nañu yokk mandat, nangu na nga nangu ñu wax la ne yow sa mandat du egg. Foog mu leer de, Macky Sall du fi am mandat, ndaxte du bokk. Ousmane Sonko day bokk, Khalifa Sall day bokk, Karim Wade day bokk, ñépp ñi nga xam ne dañoo nar a bokk dañuy bokk. Macky Sall nag du bokk. Bu dee loolu moo tax muy jël xaalisu mbéy mi di jënd ay nervi, di jënd ay ngànnaay, d'accord, du fi am mandat. Jërëjëf.